Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki As-Samadiyya, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen dokkeel ci bés bu tedd bu mag bii nga xam ne dañ ci waxtaane lenn ci may Sëñ Tuubaa yi, te mu bokk ci may yi gën a rëy, muy njabootam gu sell gu tedd gu baax gi. Muy bis boo xam ne ni ko Cheikh Abdoulaye daan waxe, lu ko waayan rek attan na ko, ngir njabootu sëriñ bi ñoo toll noonu yi. Di ziyaara Cheikh Abdou Samad bu baax a baax te di ko ndokkeel, waaye di ko ñaanal tawfiixi sëriñ bi. Di teg sunu nuyoo ci loxol bay sëriñ Samb, waaye di ko jaarale ci sëriñ Moustapha bi nga xam ne moo daaneel kàddoom léegi. Di am mbégte lool, mu mel ni waxtaan yi moom ku mel ni man bu sañoon day déglu rek, ndax maanaam leer yi nga xam ne mu ngi balle ci kaddu yi gaa yu baax yi tey jóge ci njabootu Sëriñ Tuubaa googu nga xam ne maanaam seen zahir ak seen baatin lépp a dëppoo. Ñu ngi leen di sant Sëriñ Tuubaa tey ñaan sëriñ bi may nu ñu topp seen bor rek bekk rek ñu leen di fekk, te bu ñuy dem yóbbaale ngërëmal sëriñ bi ci barkeb xasaayid yi. Mu mel ne dañoo war a jëm ci soxna Faati Ja bintu Cheikhul Xadim. Waaw, te soxna Faati Ja moom buñ ko xasee tudd rek daanaka doy na sëkk, ndax keneen koo tudd rek ab dongo lay doon ci soxna Faati Ja, ndax li sëriñ bi bëggoon ci moom soxna Faati la ko digalum def ko ci ñoom. Sëriñ bi moo defar soxna Faati, bi mu noppee mu jox ko njabootum gu jigéen gi, mu defaral leen ni ko sëriñ Tuubaa defare woon, ba koo ci taseel rek ne kii yey sëriñ bi. Kon nag soxna Faati Ja moom mooy ndey yoon wi, wax dëgg yàlla, ndax lépp fi la ko fekk ba lay sax. Waaw, lépp fi la ko fekk, te it gàttul fan, yàgg na fi lool. Kon nag rakkam ju tedd ju baax ji nga xam ne noonu mooy sunu cër, sunu digg ak Sëriñ Tuubaa, di soxna Aysatu bintu Cheikh al Xadim, ci lañ bëgg a ñëw rek wax ci ay kàddu yu tuuti ngir barkeeloo ko ci bis bi. Waaw, soxna Aysatu de moom day mbokkum yoon wi, ndax koo xam ne Cheikh Moustapha al Karim, Cheikh Amadou Bachir, maanaam ba ci Cheikh Amadou Mourtada, kenn ku ci nekk mën nga ne ñoo bokk nangam ak nangam, ndax ñoom ñëpp ñoo bokk néegum ndey, ndax waa Kokki lañu. Moom soxna Xadi Jóob ciñ ko daan dàkkale ci dàkkantel ci soxna Xadi Gànnaar mooy waajuram, mu bokk kook ku ñuy wax soxna Aminatu, waaye bokk ko itam ku ñuy wax Cheikh Ahmadul Muxtaar. Ñett ñooñu la soxna, ñaar ñooñu la soxna Aysatu Gaawaan bokkal waajuru jigéen di soxna Xadi Jóob Kokki. Soxna si nag doonoon koo xam ne yàlla ci coobareem moo ko bëggal woon Cheikhul Xadim, sëriñ bi bëggal ko boppam, féetewal ko boppam, ndax bi mu ganee jamono ca gànnaar rek, ca waxtu woowee nga xam ne mooy 27 fan ci weeru baraxlu, ci la soxna si gën a jamono ca gànnaar. Biñ ko yëgalee ku baax ki, moo jógal boppam ba fa soxna Xadi Jóob. Loolu ñuy wax toqental, soxna si nee na maanaam baaraamu sànqaleeñu sëriñ bi ci loxol ndeyjoor bi, baaraam bi nee na moom la ko sexal, mooy ak toqentalam. Nee na sëriñ soxna si nee na bi ma sexalee baaraam bi, maanaam cafka ak baaraam gi ba fii may wax ak yéen maa ngi koy yëg. Daana wax ne seen ñam àdduna yi daanaka xaw ma lu muy saf, damay maslaa ak yéen rek, waaye ba fii may wax ak yéen cafka ak baaraamu Sëriñ Tuubaa bi laay yëg, moo tax mënatuma ak yëg genn cafka. Sëriñ bi teg ca lu yéeme, mooy Aysatu ba di nga woor weer wi. Ba mu joxee ndigal ci ñu indi ko Daaru Alimul Xabiir ngir defal ko teraanga foofu itam, daa wax soxna Xadi Jóob ne ko na nga bàyyi xel Aysatu moom yi, ndax ci bis bi mu gënee jamono ci la ko sëriñ bi tudde ko soxna Aysa. Waaw, daana wax ne man Aysa miñ ma tudde nag mooy umul muminina, waaye man Astu Gaawaan maay umul muridina, ndax moom da doon ko murite, bëgg Sëñ Tuubaa lool, di ko dund. Mu wax soxna si ne ko na nga ko bàyyi xel, gan gii di ñëw bokk na ci ñi ma koy terale.
Soxna si nee na man 3 fan laa am ci kaw suuf, weeru koor feeñ, Sëriñ Tuubaa jox ma ndigal ci ma woor ko. Loolu sax lu yéemee ngi ci, ndax def na fi 80 at yu mat sëkk, ndax 1904 la gën a jamono, 1984 la wàcc liggéey. Waaye atam mu mujj moom yi Sëriñ Abdou Samad mii xam na ci lu wér, daa xawoon wér di lool. Ba ci weeru baraxlu wi Cheikh Abdou Lahad moo fi ñëwal boppam ngir rek defal ko, xamal ko ne ko xam naa sa bëgg Yàlla, xam naa sa bëgg yonent bi, xam naa sa fonk lu baax ak ni nga bëggee koor, waaye fi nga toll ci ay at mayetu la ko, fi nga toll ci ak wéradi mayetu la ko. Kon koor gi na nga xam ne sa borom mi la ko tegoon wàcc na la ko, te loo ci daan am rek sa borom moom fa mu newoon ma nga fa, dana la ko defal danga ko daan defe, waaye jëmmi koor gi daal dimbal lañ ci Mbàkke. Mu ne ko Cheikh Abdou Lahad, yow da ngaa baax rek ci bari yërmande, yow de da ngaa baax te bari yërmande, waaye fii ma toll nga di ma yërëm ngir ma bañ a woor, fa ma tolloon bi ma sa bàyyi di woorloo moo gën a nu metti, ndax booba 3 fan laa am ci kaw suuf, sa bàyyi ne ma wooral, loolaa gën a metti di te dama koo jëfee. Kon nag duma xaar bay waaj a dellu ci sa bàyyi di fa yóbbu barab koor, bàyyi ma rek ma jéem. Nga xam ne koor gu mujj googu soxna su Gaawaan da ko woor, amu ci benn bis, lépp la woor ba weeru koor wa jeex. Ba ñu waree ba ca 3 fan ca kori wa, ca la soxna si dellu ci boromam. Loolu bokk ci kéemaani Sëñ Tuubaa yi nga xam ne defal na ko ak njabootam. Loolu nag liñ ciy dégg rek mooy lu waaye di jaay ci sëriñ bi rek ñoom ñoo la ko ëppale. Waaye gis nga fi ñu tegoon diine, gis nga fi ñu tegoon digali suñ borom yi, gis nga niñ ko fanke woon. Kon képp koo xam ne da ngay maanaam woote woon ne da nga leen a bëgg, ñoom ngay topp, war nga leen a roy ci nii ñu meloon ci maanaam digali suñ borom yi, ci fonk gi ak jox gi yitte. Ndax ku toll ci 80 at ak nangam ba noppi wéradi, sañoon naa bañ a woor, waaye dane duma ñëw ci kaw suuf, musuma amel Yàlla borob koor bay dem bay dellu fa moom di fa yóbbaale borob koor, bàyyi ma rek ma jéem. Nga xam ne koor googu da ko woor ba mu jeex. Mu doon soxna su yéeme soo xam ne ak bëgg alxuraanal karim moom foo ko takk weesu na ko. Maa ngi dégg ci gaa yu baax yi léegi rek ñuy nettali kaamil bu soxna Jóob joxoon sëriñ bi ak soxna May Kubra ak yu demee noonu. Waaye loolu moom noonu rek la demee, noonu la mën a demee. La jiitu sëriñ bi daa amut woon, moo tax bu amee fi sëriñ bi doon kéemaan. Waaye boo ko dellusee ci biir cadre sëriñ bi doot den kéemaan, ndax Sëriñ Tuubaa bokk na ci li ko Yàlla terale. Maanaam képp ku Sëriñ Tuubaa, ku ñuy tudd Sëriñ Tuubaa, ngay doomi Sëriñ Tuubaa rek, mokkal nga alxuraan bind ko ko. Soxna Faati Ja moom moo ci jiitu. Ab kaamilam lu teel la, wax nañ ne bi muy bind kaamilam booba Sëriñ Moussa wàccagul alxuraan yoonam mu njëkk. Yaakaar naa ni ñi ci topp ñëpp noonu lañ demee. Soxna Astu Kajoor noonu la demee, soxna Ummi Mbampana noonu la demee, jébbal na sëriñ bi ab kaamilam. Soxna Kunta muy soxna Mariama mu bokk ak sëriñ Fallu, moom daaray alxuraan sax la yoroon, moom ndax waajuram mu jigéen dafa yoroon daara ca Daaru Salaam ba nim ñëwee Njaaréem, soxna sa daara la yoroon, ku siiwoon la ci alxuraan, ku rafetoon bind la. Soxna Astu Gaawaan mii itam foofi rek bokk mi jaar fa la jaar. Yaakaar naa sëriñ Abdou Samad mu baax mii ne ci daara ji ci jiite ko, am na mbindam loxoom soxna Astu Gaawaan mi ngi ci moom, muy mbind moo xam ne mu ne su ko xamee mbind loxoom Sëñ Tuubaa. Kon li ma bëgg a wax rek mooy alxuraan moom alali Sëñ Tuubaa la, da ko lew domm, son borom may ko ko, mu feeñ ci ay njabootam, feeñ ci ay sëtam, feeñ ci ay taalibeem. Waaye soxna si nag li doon ab cëram dëgg-dëgg mooy xasaayiti Sëñ Tuubaa yi. Ndax man moo ma wax ci làmmiñ boppam ne ma Aliyu, ma ne ko Mbàkke, mu ne xaside yi day sëriñ bi moo ma woo ne ma Aïchatu, ma ne ko Mbàkke, mu ne dama laa bëgg dénk sama liggéeyu xaside yi, dama ko saytul, waaye na ngeen ci ñaanal seen maam soxna Jaaratullahi Mariama Buso, ndax bëgg ma fee soxna Jaara tëdd ca Poroxaan muy jàmbat naan sama Aïchatu, sama Faati Mbàkke ma bu ma féete woon gannaaw. Soxna Jaara benn doom bu jigéen la amoon, Yàlla dogal mu teel a làqu. Sëriñ bi nag ne bëgguma foofee mu nekk Muy wax ne sama Faati Mbàkke mi bu ma féete woon ginnaaw, kon yéen ñii di sama njaboot gu jigéen laa bëgg ngeen wóotuma ci seen maam, ndax man tallatuma dara ngir sallallahu alayhi wa sallam. Loolu sax moo doon mooy sababu sëriñ bi digalal leen ñu def mbooloo di jàng xasida ci njàngum durus, waaye di jàng xasida ci njàngum yëkkati. Ñu baax ñi ñu lim ñëpp ci lañ bokkoon. Yaakaar naa ne siiw na lool asbuwayaat bi nga xam ne sëriñ Abdou Salaam moo ko gën a siiwal, ci soxna Muslim moom yi la bàyyi ko woon. Te maanaam sëriñ bi moo leen ko dajale loon, wax leen nuñ koy duruse, guddi gu ne fu ñuy tàmbalee ak fu ñuy yem, ba ay bis bi jeex ñu tàmbaliwaat ko. Waaye noonu la leen joxe woon itam ay xasida yoo xam ne dañ ko koy jàngal nii ko waa kër Sëriñ Masamba yi daan jànge, ñi di ko jànge noonu yi. Soxna Faat Jaxate mi waajuru Sëriñ Saliou bokkoon nañ ñi daan jiite njàng ma. Soxna Aminta Amar waajuru Sëriñ Moussa Masamba bokkoon na ci ñi daan jiite njàng ma, ak ñeneen ci njabootu sëriñ bi. Kon kii mooy soxna Aïchatou Gawane bint Cheikhul Khadim. Muy koo xam ne nag diggam ak njabootu Sëriñ Tuubaa gi moom benn la woon, benn lañu woon. Dara ci Cheikh Moustapha al Karim, Cheikh Ahmadul Lamine, Sëriñ Fàllu, Sëriñ Basiru. Ñu fonk ko lool, mu fonk leen. Ñu bëgg ko lool, mu bëgg leen. Ñu gëm ko lool, mu gëm leen. Nga xam ne kenn ku ne ci ñoom bu mosaan gis moroomam Sëñ Tuubaa lay xool ci moom, moom it Sëñ Tuubaa lay xool ci moom. Muy ñoo xam ne jamono dootu indi ñu mel ne ñoom mukk ci kaw suuf. Soxna Aïchatou Gawane bint Cheikh al Khadim. Moom nag bi mu tollee ci dal jàng, nijaayam gannaaw bi ko sëriñ bi dalalee, nijaayam sëñ Masamba Jaaga Jóob la ko sëriñ bi jox, moo ko jàngal alxuraan ba mu wattu ba bind kaamil indi ko. Sëriñ bi téye ko ci këram googu ci njaareem. Mi ngi nettali sax korite goo xam ne nee na dañoo julli ba noppi ci yor-yor bi, nee na mu ne soxna moomi ak soxna Jóob nañ ko gunge ñu dem siyaare ji Baay Cheikh Ibra. Mu ànd ak yaari rakkam yu tedd yu baax yooyu dem siyaare ji Baay Cheikh Ibra. Waaye lu yéeme sax am na ca ziyaar boobee, ndax Cheikh Rafal fi mu toll ci diggam ak sëriñ bi, nga xam ne fekk na booba maam Cheikh Rafal am na oto boo xam ne sëñ Modou Mbend moo ko doon dawalal. Bañ ko siyaaree bay wëlbati ko da ñibbisi, daa yëkkati caabi oto ya ak kayit ya teg ko ci loxol soxna Sugaan ne ko sa addiyey bàyyi. Daan ne Modou Mbend yóbbu leen, boo demee nga bàyyi fa oto bi ca nga dox ñëw. Bu mu leen indee ba ci kër sëriñ bi nag, soxna Sugaan bi mu wàccee da ko joxaat caabi ji, jox ko kayit yi, ne ko boo demee joxal ma ko bàyyi Cheikh Ibra, ne ko moom mi liggéeyal sëñ Tuubaa moo war a am oto, waaye man dem ma fenn. Dem nga xam ne daa dellawaat oto ba Cheikh Amad Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Fekk na sax boobu sëriñ bi di leen woolu, waaye rek bañ egsee ñu jaar fa sëriñ bi, sëriñ bi ne maa leen doon woolu, fu ngeen demoon? Nee na ñu ne ko dañoo demoon siyaare ji Baay Cheikh Ibra. Loola ca njaareem la xewoon. Ñu ne fa nag di liggéeyal sëriñ bi ci xasida yi. Sëriñ bi itam joxoon leen digal ci yaari xasida yoo xam ne mën naa ko wax fii ngir képp ku mu soob nga di ko barkeeloo ngir ndigalal sëriñ Tuubaa loolu yi nga xam ne joxoon na leen ko. Te nun ñi itam soxna su Gaawaan jox ñu ci ndigal ba noppi jox ñu ndigal ci yaatal ko. Kon ku ko dégg ci suñu làmmiñ te jëfe ko, day mel ne soxna su Gaawaan moo la ko digal, wala day mel ne sëriñ Tuubaa moo la ko digal. Te loolu moo di sëriñ bi da leen waxoon ne takkusaani aji alxames ju ne, takkusaani alxames ju ne, bala ngeen yëkkati xaside yi, kenn ku ne ci yéen na wéet ak boppam. Ñoom ñëpp ñu bokk benn jotaay, waaye kenn ku ne teewlu jàng juróom-ñaari Mawaahibu Naafi yu sell, def ko addiyee soxna Jaara Mariama Buso. Yoor yooru altine bu te bu ne itam sëriñ bi digalal ne kenn ku ne ci ñoom ci yoor yooru altine bi bala ñoo jàng si, ñu kenn ku ne ci ñoom na jàng juróom-ñetti sindiidi, def ko addiyey soxna Jaaratullahi Mariama Buso, ngir lool yi mu waxoon ne bëgguma soxna Faati sama saati mbàkk ma di ma wax ne bu ma féete woon ginnaaw. Loolu sëñ bi bëgg ñu di ko defal liggéey boobu yi ngir wuutu ci soxna Faati Mbàkke, waaye wuutu ci mboolem njabootam gi. Loolu nag soxna su Gaawaan fonkoon na ko lool, daana ko soññee lool. Kon ñu ngi koy fàttali ñi nga xam ne yëgoon nañ ko, waaye di ko yëgal ñi nga xam ne yëguñu ko woon, Ku ko mën a boole ci sab liggéey nga boole ko ci, ndax ndigalal Sëñ Tuubaa la. Ñu jële ko ci làmmiñu Soxna Aïssatou Gawane bint Cheikh Al Khadim. Gannaaw bi mu jógee Njaareem nag, sëriñ bi jox ko ab jarbaatam boo xam ne jarbaatu maam Cheikh Anta, waaye jarbaatu Sëriñ Tuubaa la rek, ndax ñëpp Sëriñ Tuubaa seen kilifa. Mu yóbbu ko Gaawaan fa maam Cheikh Anta, nekk na fa ab diir, def na fa ay kéemaan yoo xam ne neexuta nettali ci barab yi mel nii, waaye kéemaan yu kéemaane Soxna Aïssatou Gawane def na ko foofee ca Gaawaan. Gannaaw bi mu jógee Gaawaan itam mu ñibbi si Ndulo ne fa di siyaare si Tuuba ak a dem ak a dellu ba ni ko Cheikh Ahmadul Fadal joxe ndigal ci nag, mu ñibbi si Tuuba dëkk ak moom, mu dëkk foofu ci ginnaaw Aynu Rahmati. Bokkoon na ci ay kéemaanam moom Soxna Aïssatou Gawane. Am na taalibeem boo xam ne këram daa xawoon na tuburanke, maanaam ñaari néegi ñax la amee, te benn néeg ba daanaka taxu koo am solo, xeeti waañ la. Néeg bi ci des ci lay dëkk moo ak njabootam. Mu am nag benn xaritu commerçant boo xam ne marché Ocass googu la nekkoon, am ci moom cofeel lool. Bi mu ko seetsee gis loolu nag, daal di wut ay maçon ñu mool fa, mu tabaxal ko fa ñaari néegi pant, ñu xadd ko wutal ko ay bunt. Mu bëgg ci moom lool, ne ko lii nga ma defal daal awma lu ma la fayee, dama lay yóbbu ba ci Soxna su Gaawaan. Bi mu àndeek moom ba ci Soxna Aïssatou bint Cheikh Al Khadim ak alam, ne ko Mbàkke Mbàkke daal kii damaa defal loo xam ni awma lu ma ko fayee, yow rek yaa ko mën a fay, ndax sama néegu ñax ba nga xam ni moom laa amoon di fa fanaan ak sama njaboot, moo tabaxal na ma fa ñaari néeg yoo xam ne caabi yaa ngi nii, Mbàkke waajaa ngi nii. Soxna su Gaawaan ne ko moom de daa xir rek ndeysaan te baax, waaye yow mi mu indi de yaa ko war a sant, ndax yow këruk àdduna nga ko defaral, te moom bi mu la dugalee ci sama kër gi fàggul na la këruk àjjana. Xanaa xamoo ne ku nar tabbi àjjana doo tabbi ci sama kër gi, te moo la fi dugal, kon yow yaa ko war a sant. Kooku mooy Soxna Aïssatou Gawane bint Cheikhul Khadim. Bëgguma gën a sori ci waxtaan wi, waaye dinaa fi nettali tuuti rek loo xam ne day wone melaw sëñ Abdou Samad wi fi mu ko jëlee, ndax waajuram yi tedd yi foofu lañ ne woon. Ku ne xam ne ne sëñ Abdou Samad ku bari yërmande la, ku bari njariñ la, daanaka jariñ mbindeef yi rek mooy yitteem. Moo tax du tëju buntam, foo ko fekk mi ngi jàppale taalibe yi, te it du delloo ab loxo lu ko waaye laaj, donte la danga koy nax it moom nangu na ko nax ci Sëñ Tuubaa. Loolu nag yërmande ju rëy jooju yi laay wax ne ci waajuram yi tedd yi la ko jëlee. Ndax Soxna Aïssatou Gawane ca kër gi dafa amoon benn magasin boo xam ne magasin ba maanaam xotti barigo yi lañu tàllal def ko ay làcc baraak, def ko magasin di fa daan fa denc bagage yu bari. Soxna si amoon gerte guñ ko indil nag, mu ne nañ ko def ca magasin ba, ñu def ko ca magasin ba, gerte ga yàgg fa ba am bis mu ittewoo gerte, daal ne sama gerte giñ ma dencaloon ci magasin bi nañ ma ko indil ñu xollil ma ko ndax damaa soxla gerte. Yàlla dogal na bi ñu ubbee magasin bi ba yegg fa fañ tegoon gerte ya, saako bu ñu laal rek fekk na daanaka ay xott ci des. Ndeke kaña yi moom foofa lañ defoon seen yoonu tool. Bi ñëwee ne ko ah moom de Mbàkke mel na ni gerte ga de daa mel ne kaña yi lépp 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 kaj nañ ko, dara desu ci. Mu ne benn saaku desu, ñu ne ko déedéet dara desu ci. Mu daan ne tekkoo yàgg, mu daan ne waa am mu ne kaay leen kon, daa dem marché Ocass wut fa ñaari saakuy gerte ci dugalaat ko ci magasin ba tëj ko, ndax bëgguma ñëw ñi fa daan dikk di fa wut si gerte dikk fa dañ ko fa fekk seen yaakaar di tas, te man yaakaar du tase fi man. Allahu akbar, allahu akbar. Doomi Sëñ Tuubaa nii lay mel, nga xam ne yërmandeem yegg na ci kañe yi sax bëggul tas seen yaakaar. Gannaaw tàmm nañoo ñëw ci magasin ba dafa jële gerte, ca gerte amatu fa, mu ne nañu wutaat ñaari saako def ko ci biir, ndax bëgguma ñu ñëw fa di wut si gerte duñ ko fa fekk seen yaakaar di tas, ci man yaakaar du tase ci man. Aïssatou Gawane bint Cheikhul Khadim. Kon daal mbokk yi, maa ngi yem foofu di wàcce sama kàddu, ndax fi ma ubbee woon rek gannaaw dañuy waxtaan ci njabootu sëriñ bi, te bis bi xat, te mel ne dañoo jëm ci kilifa sunu kilifa muy Soxna Faati Ja. Ndeysaan maa ngi fàttaliku ndeysaan bis boo xam ne soxna si daa dem ko Soxna Faati Ja, fekk mu jóge Daaru Salaam ñëwoon ci këram googu ci Daaru Xuddoos.
Soxna si dem di ko ziyaare ci. Soxna Faty Dia nag bokkoon na ci ay kéemaanam, sëriñ bi da ko tere woon joxe loxo, daawul joxe loxo, daawul joxe loxo. Soxna si nag bi mu agsee ak namm gi mu ko namm, daal di agsee tàllal ko ay loxoom di ko nuyu moom soxna su Gaawaan. Mu ne ko Aysa, da ngaa fàtte ne sa baay damaa tere woon joxe loxo. Mu ne ko ba mu lay tere jox loxo kay waxu la woon, terewula woon jox ko doomi Sëñ Tuubaa. Soxna si da ko tàllal ñaari loxo ndeysaan, ñu daal di nuyoo darante ndeysaan. Soxna su Gaawaan daal di yegg suuf. Kon nag bu ñu jëmee ci soxna soos yi, duñ mën a guddal suñuy kaddu, rawatina waaju ñu liggéey bi. Léegi rek la ma Cheikh Abdou Samad wax ne ma nañu waxtaan ci bàjjanam bu baax boobu nga xam ne moom ku amoon ci moom ab cër la, ku amoon ci moom wàccuwaay la, waaw, ku mu bàyyi woon xel la. Loolu sax am na lum ko may loo xam ne moom xam na, noonu xam na, te Yàlla na yàgg. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.